Kon lu ñaaw ci deru nit, waaye joxe xibaar gu amul ak lépp loo xam ni jàpp nañ ni jëmale na ko ci ay magistrat, loolee dëppawul ak kon sart réew mi. Dinañ ci dikkaat incha Allah. Geneen procès ci suba si la woon mu soxal Mame Mbaye Niang ak kon Ousmane Sonko, doonoon procès en appel, waaye googee dañu ko dàqaat ba 8 fan ci weeru mai bi di ñëw. Mu nekk ab procès goo xam ni kon ñu ngi ko doon xaaraat bu baax a baax ngir xam ana fan lay mujj gannaaw décision gi nga xam ni kon tribunal joxe woon na ko ci première instance. Tey ci suba yi, tribunal bu Dakar dafa dalal ab procès en appel, muy kon bi ñeel Massata Samb ak Mamadou Niang, muy député PUR ngeen xam ni tegoon nañ leen loxo ñoom it gannaaw ba jàppee ni dañoo yëkkati song soxna sosé nga xam ni kon moom mooy député ñibbi boobee nga xam ni amoon na ca Assemblée nationale. Lu ñeel mbir mi nag, waa groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ñoom ba tey di ñaawlu li nga xam ni kon moo am ci mbir mi, ndax jàpp nañu daal dañ leen di buntu xatal. Procès googee ñu dàqaat ko kon ba 15 fan ci weeru mai bii di ñëw. Dañ ciy teewlu Aminata Mbare Sow ak Thierno Laurent Mendy ma teewoon ca tribunal.
Ñaari député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang dañoo waroon jàkkaarloog juge bi ngir ab procès en appel, waaye procès boobule dañ ko daal di renvoyé ba le 15 mai.
Gis ngeen ni affaire bi leen concerne tey, cour d'appel woo na ko, waaye daf ko dàkk d'office ba le 15 mai 2023. Li ki xam ni mooy présider donc la première chambre de la cour d'appel de Dakar, moom moo instruire woon l'affaire. Da yoon dafay tere ni magistrat bu xamee une affaire en première instance du ko mën a xam maanaam en seconde instance, donc en appel. Donc loolu moo sabab mu dàkkalu ko ñun nag.
Ci fàttali, mbirub Massata Samb ak Mamadou Niang mu ngi juddu woon ginnaaw ab xeex bu mu amee woon ca biir Assemblée nationale. Loole nag ñii di ay naataangoom député di ko ñaawlu bu baax a baax.
Pour cette affaire là, ñoom bu fekkee ni delloo nañu sanction bi ñu daloon seen kaw, mën nañoo ñàkk seen mandat député, mën nañ ko ñàkk. Ñun nag suñu yéene du loolu. Problème, c'est la première fois Assemblée nationale ba muy am yëpp, àdduna ba mu daj laa wax, Assemblée nationale yëpp dañ fay am contentieux. Fii ñun bindoon nañu président Assemblée nationale ne ko mbir mi ne ko teg suuf bi ñu waxtaan suñu biir, parce que ñun ñoo bokk nekk biir Assemblée nationale. Àdduna bi yëpp nit ñaa ngi dóorante ay ci biir Assemblée nationale yi, mosuñu condamné député parce que dafa jàppante. Ñoom seen bopp dóor nañu fi ay nit, am na fi ay député yu taxaw nettali lu ñu fi def ay député ci biir Assemblée nationale, dara fekku leen ci. Lan moo tax ñu nennu député wu Yewwi Askan Wi? C'est une question.
Bu weesoo procès en appel bi le, ñii di ay avocat ñaari député PUR yooyu le bëggoon nañu dugal ab demande de liberté provisoire ngir seen ñaari ñooñ yooyu le, waaye loolee tamit dañ ko daal di gàntal. Ci fàttali, kii di Massata Samb ak Mamadou Niang nag yoon daf leen tegoon loxo, ñu war a tëdd 6 weer ci kaso ak tamit amende bu ñu waroon fay kii di seen collègue Amy Ndiaye Gniby. Loole mu ngi amoon ci weer janvier.
Jërëjëf Aminata Mbare Sow. Am dogal goo xam ne nag gouverneur région bu Dakar jëloon na ko démb, muy tere moto yi daw li ko dalee tey ci suba 6 heures du matin ba kon ci kanam minuit. Loolee nag tax ba ñi nga xam ni ñoo yëngu ci mbir mi Jakarta, moo xam lépp lu ñeel liggéey bi ñu amal di wari moto, ñoom ñu ñaawlu ko, jàpp ni kon lu yàq seen liggéey la, rawatina jamono ji nga xam ni ñu ngi waajal feetu Korité. Waaye li tax kon gouverneur jëloon loolee bokk na ci rek gën a yokk kaaraange gi. Cheikh Diop ak Diafara Ba daje nañ ak acteurs yooyu.
Des motos garées pour 24 heures suite à l'arrêté du gouverneur. Une journée morte. Ces conducteurs de deux roues déplorent.
Bon, je dis que bon, c'est une situation affreuse et délicate.
Des motos garées pour 24 heures suite à l'arrêté du gouverneur. Une journée morte. Ces conducteurs de deux roues déplorent. Ay moto ñu gaare ngir benn bés ginnaaw itam dogal wi nga xam ne gouverneur bu Dakaaru daal dina koy jël, mu nekk itam bés wu nax saay, dawalkat moto yi nag di ko ñaawlu.
Rafetlu ma ko. Lu tax rafetlu ma ko mooy dañu nekk ay jeunes nekk ci dëkk bi, ñii yor seen diplôme amuñu xëy, ñii am seen métier amuñu moyen pour entreprendre ko. Ñooñu tey boo taxawee ne bu leen xëy, est-ce que yow pare nga pour rembourser leen journée boobu? Est-ce que pare nga yow pour wutal leen xëy?
Gouverneur bu demee bay di jël yenn ndogal yi, war nañu woo ñu toog waxtaan, parce que toog waxtaan bi dafa nekk lu am solo ci suñu diggante ak ñoom. Maintenant def bi mu ko def aussi, damay yaakaar ne rek daf ko def ak suñu sécurité. Mais tey bu ñu bëggee taxal wala bëgguñu dugal ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy def naka su dul noonu te ñun bokkuñu si, parce que les conducteurs de deux roues ay ambassadeurs lañ, ay xale lañ yoo xamante ni ñoo créé seen ay entreprise bopp.
Ay fan sënkam des ci li nga xam ne moom moo di korité bi, waxtu wi bu daan jot seen ak gafaga day fees dell. Ci le jamono lépp lu ñeel li ngeen ñekk ci bés wile itam doon na lu ëlëm seen ab xel.
Ko am parce que tey boo nekkee père de famille di xëy di joxe dépense, di xëy di gagner ci journée bi, événement jublu ci lu mel ni korité, tailleur yi soxla la, commerçant yi soxla la, képp kuy nit di yëngatu di toog soxla la. Tey nga taxaw ni kooku kat li mu doon am na toog këram bu mu ko am.
Fête yu mel nii bu amee, au moins dinañ def ay 30 000 francs ou bien 40 000 francs par jour. Loolu nag bu ñu ko bëggee yàqal xale yi dafay metti.
Li ñu bëgg itam bokk na ci ñu daal di leen gën a jox li nga xam ne nag moom moo di seen ak gëdd, waaye itam soob leen ci li nga xam ne moom moo di secteur bu transport. Ndax loolee jàpp nañ ne dina mën a tax ñu daal di amal seen ak liggéey ci anam bu mucc ayib.
Dañ ko war a assainir, ñu mën a identifier kan mooy livreur ak kan mooy agresseur. Egg nga nekk ci yoon wala bañ a nekk ci yoon, loolu ñoom ñoo koy doxal. Ñun lu ñu mën jënd suñu moto, wut suñu carte grise, suñu permis de conduire ak suñu assurance. Léegi ñu war ñu instaurer ci secteur du transport, loolu la ñuy xaar ci ñoom.
Wax ci leneen muy laale yi doxoon tey ci suba ci ay ndongo yu nekk ci ay lycée fii ci Dakar ak taq der yi. Ñoom la leen metti bokk na ci kon seen i naataango yu ñu teg loxo jamono ji gannaaw ay fitna yu amoon ci weeru mars gi ñu génn. Ñu ne nag duñ fa yem, ndax ëllëg incha Allah bu fekkee ne lañ bëgg amuñu ko, dinañu génnee seen naataango yi nekk ci l'école privée yi. Mamadou Mohamed Thioune mooy yore communication collectif bi ëmb gouvernement scolaire yi fii ci Ndakaaru, yëkkati na ci ay kaddu di ñëw ci plan d'action ga ñu nas ci micro Fatou Bintou Konté ak Alioune Diagne.
Am suñu ñaari camarades yoo xam ne dañ leen a jàpp. Kenn ki mu ngi tudd El Bachir Niang, nekk fii di jàngee lycée mixte Maurice Delafosse. Keneen ki mu ngi tudd Daouda Sall, nekk CM 19. Ñu leen jàpp depuis le 16 mars boobu ba léegi ñu ngi ci prison bi. Donc ñun nag dañuy xeex ngir ñu bàyyi leen si nu mu gën a gaaw, parce que am nañ ay négociations ak IA, mais jusqu'à maintenant on n'a pas eu de résultat satisfaisant. Jusqu'à maintenant li ñu doon xaar amuñu ko. Donc c'est la raison pour laquelle ñu décréter des plans d'action. Comme ça nous allons continuer la grève ak suñu manière bi ñu koy defee. Comme ça ñu libérer leen le plus rapidement possible. Tam suba mooy gën a doy waar, parce que amul benn école privée bu ñu bàyyi fii Dakar muy def cours, parce que en fait mënuñu comprendre suñu système, ñun ñuy tardé, ñoom ñuy continuer. Donc forcément dañuy bàyyi élèves yi ñëpp ñu def cours, sinon bàyyiwuñu leen, keneen du def cours Dakar.
Wax ci fitna ku yoon yi faral di am ba ay nit ci loru, moo xamit kàddu yu ñaaw ya nga xam ni ñenn ñi dinañu koy yëkkati jëmale ko si seeni morom. Kon dëkk bi am dal daal mooy li nga xam ni moo soxal soxna yi nga xam ni kon taxaw nañu temb bëgg it lu ni mel am kon ci champ politique bi. Ñoom ñu ne kon bëgguñu benn yoon taxaw di seetaan, bëgg nañu dugal seen loxo ci lépp loo xam ne ni day tabax réew mi. Ñu doon amal ab ndaje goo xam ni kon ko yoroon seen kaddu di Marème Montero àdduna ci micro Pafara ñi nga ak Amadou Ba.
Jigéen na muy jàppee borom këram ak diine lislaamam, parce que dañu gis léegi violence conjugale bi dafa bari, te li ko waral lu ci bari mën na nekk ci jigéen ñi ko mën na nekk ci góor ñi. Bu ko defee buñ ci waxtaanee ci sëy ci jigéen, jigéen ñi mën a jaamu seen borom kër bu baax a baax, xool ci lislaam, xool ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak soxnaam, xool ci Seydi Hadj Malick ak na mu àndeek soxnaam, xool ci Sëñ Touba na mu àndeek soxnaam, ñu ànde ko ñu nekk sunu borom kër di mu doon exemple pour la ak ëllëg ak sunu njaboot. Waaw, boo gisee violence bi li ko waral lu ci bari ñàkk diine. Lépp boo ko tegee ci diine violence du am, parce que góor bu delloo boppam ci Yàlla, jigéen delloo boppam ci Yàlla, lu bari du am. Waaw, parce que kenn ku nekk di nga muñal sa morom.
Wàccaayu korite gi ak marché cherté gi am ci njëgu ganaar yi, loolee jaaxal kon ña nga xam ñooy jóg di dem di jëndi, waaye rawatina it ña ngi cee fekk di kon jaaykat yi. Ñoom jàpp ni lañ doon amal ci ay commande ci ganaar ren wàññeeku na. Li ko waral bokk na ci cherté ga am ci njëgu saaku aliment bi, waaye it jàngoro ji nga xam ni grippe aviaire la kon dal ci kaw ganaar yooyu. Fatmata Touré doxantu woon na kon ca marché Tilène ànd ak Alioune Diagne, ñu déglu leen ci reportage bi.
Fan des rek ngir ñu daal di féete li nga xam ni moo di korité bi, mais mu mel ni li ci gën a am solo di ginaar dafa rek daal di manqué fii ci site abattage yu ginaar yu nekk ci marché Tilène. Boo fi ñëwee, ñi nga xam ni nag ñoo di jaaykat yi, li ñu xamale di mooy ginaar amul, waaye tamit njëg li cher na lool.
Amul ba pare cher na, parce que clients yi d'habitude ñoom 2500 lañ doon jëndee ginaar quoi, mais comme ginaar seer na fii mu ne 3000, 3500, 4000, 3000 sax pour nga gis ko comme genre yi la te waaw mooy loolu dañoo xaw a ndaw daal.
Mi ngi am ndànk-ndànk nag, mi ngi ñëw quoi, mais comme ni mu doon bëree bëreewul noonu de, wax dëgg Yàlla. Am na 3500, am na yu jar 3000, ça dépend rek, am na yoo xamante ne ay 4000.
Ginaar yi tuuti tuuti rek ñu ñëw, tuuti tuuti rek. Am na 3000, am na 3500. Poulet du pays nag moom mooy jar ay 4000, 4500.
Loolee nag leneen dolleeku ci moo di li nga xam ne moo di aliment bi dafa cher, waaye tamit grippe aviaire biñ fi doon wax ci jamono ji doon na li nga xam ni gàllankoor na bu baax li nga xam ni moo di seen production.
Éleveurs yi ñu bari bàyyi nañ yar bi, ñu bari bàyyi nañ yar bi parce que léegi aliment bi dafa seer. Aliment bi avant yaa ngi ko doon jëndee 14 500 wala 14 000, léegi daanaka 20 000 francs nga koy jëndee. Boo yaree ba pare, boo paree doo si génn. Ñu bari dañuy obligé bàyyi dem jéem a defi leneen. Am na ñu bari ñoo xamante ne seen poulailler instant yii nii tëj nañ ko.
Waaw, li ma jàpp ne moo waral loolu, xëj na feebaru ginaar bi tamit mën na see jouer et puis aliment bu seer bi tamit jouer na ci.
Jaaykat yi ñoom di rek des di dundee yaakaar, ñu jàpp ni fii ak korité bi lépp rek dina yemb ngir client yi mën ci gis seen bopp.
Jërëjëf Fatoumata Touré. Ñu wax ci leneen ci ndogu li nga xam ni kon ci ndigalu xalif général des Mourides amal nañu ko, dalal corps diplomatique musulman ak yeneen i ndaw yoo xam ni jóge nañu ci këru diine yi fii ci biir réew mi. Ñu ko doon amal kon ca juma Masalikul Jinaan démb la woon, ci teewaayu Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké ma yore kaddu xalif bi. Ñu yëkkatit amal ay ñaan ngir daal am ci Sénégal, waaye fépp foo xam ne nii ci biir àdduna si la, rawatina ci biir umma islamique bi. Pape Fara ñi ngi leen ciy teewlu ak Aliou Ndiaye.
Ñëw ànd ak jullit yi, naka noonu mbokku taalibe yi ci weeru koor bu sell bi, jox leen nag message xalif général des mourides, ñii di ambassadeur dëkk yenn jullit yi nekk fii ci réew mi. Ki yor kàddu gi daal di nag ndogoon ak ñoom foofu ca Masalikul Jinaan.
Teg ci ambassadeur yi nga xam ne ñoom lañ invité woon ak mboolem association islamique yi ak mboolem ONG yi ak ñi waroon a jiitu nag muy kilifa diine yi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp, di dalal ñëpp, di bég bu baax, di rafetlu jataay bu tedd bii nga xam ne jataay bu màgg la, ndax koor bokk na ci li muy jëriñ mooy attaqwa, mooy aay bu ma ubbi.
Teewal fa njiitu réew mi moom premier ministre di sàkku daal ñaan jàmm fii ci réew mi ak booloo.
Ngeen ñaanal ko yéene bi nga xam ne Yàlla may na ko mu am ko ci réew bi, dox ci ay jéego, ndax am na lu ci Ahmed Khalifa wax léegi, am na yeneen yoo xam ni xëy na fii du barab buñ ko war a waxee, waaye mën nañu seede ni président am na yéene ci réew mi, bëgg na fi jàmm, bëgg na fi naataange, bëgg na fi teraanga.
El Hadji Mbacké Faye rafetlu bi leen ndaje diggante dignitaire murid ak ambassadeurs yi, ndax li nu mel sagu lislaam la.
Ñuy ay dëkk yoo xam ni dañoo amanteeg ñun jàmm ba jël ay ndaw yónnee leen fii ci réew mi, ñu di leen fi représenté. Ñu xam ni ñooñu suñuy dëkkandoo lañu, suñuy mbokki jullit lañu ñi ci ëpp, ak ñi nga xam ni ñoo ŋànk diine ji ci réew mi.
Ñetteel bi yoon nag ñuy amu ndogu bi nga xam ne nag dajale ko corps diplomatique yeeg yenn sëriñ si ci teewaay sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadir, répp rek ngir mun a rattaxal bu baax a baax sunu dëkk ak yenn réew yi nga xam ne lislaam moo fa ëpp doole.
Jërëjëf Pape Fara ñi. Mbokk yi, yéen it ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Dig daje incha Allah bu 20h jotee, Chérif Diop dina fi teew ci xibaar yi ci kàllaamay français. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.